Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info, di baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di bëggee ñëpp nag. Gëjoon ngeen maa gis seen écran, mais kon ni ko gars yi waxee rek, dama tawatoon doon récupérer, mais yéen ñëpp gis naa message yeeg, gis naa lépp, di wax alhamdulilah. Di nuyu bu baax a baax wala di ko ñaanal muy suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaat, muy Seydou Mouhamadoul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Tey nag dañoo ñëw fas yéene waxtaan ak ki nga xam te ne moom mooy Seck Ndanane. Mu amoon combat, muy combat am ak Laurent. Mu nekk combat boo xam te ne ñaari phénomène ñoo tasante woon. Mu nekk combat boo xam te ne nag ñëpp ñu ngi ko doon coow. Moom mi nga xam te ne mooy Seck, am lu nga xam te ni yëg na ko kadi combat bi, dégg na ni adversaire am dafa delloo avance bi. Ñu bëgg a waxtaan ak moom ba xam loolu nag nan la ko dikkee ak nan la ko yëgee ak loolu tamit ba xam dañ ko moom it jëloon na avance wala jëlul avance. Seck, maa ngi leen.
Waa Fatma Dia, nuyu naa la, fay naa la tamit. Ginnaaw ma di sant Yàlla, juri Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Xam nga, di ñaanal suma yaay mu yàgg fi, di ñaanal suma papa mu yàgg fi, di ñaanal bépp baay ak bépp yaay, Yàlla bàyyi leen fi, defal leen jàmm, surtout di ñaanal jàmm. Waaw, di la wax yow kuréel amal jàmm ju bëree bëri. Xam nga, waaw, di béggee ñëpp, di santaat waa Yoof gi ma jugee, waa Ngor, Wakaam, Travo, Touba, Diourbel, Thiès. Maa ngi sant Yàlla, sant ñëpp.
Sa combat ak Laurent nekk combat boo xamante ni dafa taxaw, affiche bi wax ci bari lépp la. Sa combat ak Laurent, lan moo tax Laurent?
Waaw, man de waxuma, Fatma Dia, ba léegi nii man moom yaakaar naa ne waxuma ci wax ju bari, ndax man combat bi lu ma ci am mooy ndaw laa, dama war a bëri, bu ma fayee xaalis dama war a bëree. Indil nañ ma avance nag, xam nga, jox ma avance am, ma jël avance bi. Te avant may jël avance bi, damaa seetaan mu génn ci presse bi, xam nga, wax ma ci lu ko neex.
Wax la comme nan?
Moom man, xam nga, duma dara expliqué ay expliqué am, toog ak sëriñam Mara, xaw ma Mara lan la. Ñoom ñaar ñu toog, Mara bi ni balaa muy jël sa combat day gis sa biddiw. Xam nga, dama yaakaar nag Mara bi gis-gisam dafa leerul quoi, moo tax ñu delloo avance bi.
Daa gisu sa biddiw.
Ah, Mara bi moo ne moom balaa moo jël sa combat day gis sa biddiw. Xaw ma Mara lan la toogal noonu, ñoom ñaar ñu toog waxtaan, xam nga, jël avance. Man jour boobu sax laa jot avance bi.
Jour boobu Seck ba Laurent defee.
Jour boobu laa jot avance bi, moom Mara ñoo toog wax combat bi temps ak temps, Mara bi ni moo ko jëlloo combat bi. Léegi moo ko jëlloo woon, moo ko delloowaat. Loolu concerné wu ma, loolu ñoom la seen biir.
Bala ñoo ñëw ci delloo bi. Gis nañ Laurent ku muy bëreel day am coow. Seck, ñu est-ce que nekku tamit comme buzzu Laurent bi rek nga doon jëlaale avance beeg yooyu noonu, est-ce que du ay kii rek?
Non, man làmb laa fi nekkal. Man bu ma fayoon, man ak yaaw jaal fay ma xaalis, damay bëreeg moom. Laurent mbëri la, du question ay buzz. Ñun fii ay xale lan, ñun ñëpp am coow, ñun ñëpp ay bëre, ñun ñëpp ay jàmbaar lan. Mais dan ma fay xaalis, jox ma avance am, ba ma tey avance ba nii may wax ak yow, avance baa ngi si man. Xam nga, kon am na loo xam ne man tey jii nii mënuma ci sori yenn sori yi, ndax man maa ngi avance am, jox nañ ma avance, moom jox na, moom moo toog si presse bi mu ne jot na avance, xaalis dañ ko fay, moo tax mu bëree ak man, mu jël ma, n'est-ce pas? Moom moo wax loolu. Xam nga, kon tamit làmb ji taxaw na. Man dama jàpp ne làmb ji taxaw na ba nii nii nii, mais tamit comme te dem naa ba dégg ni combat bi yàqu na, ay yii nii yooyu ay détails laa ko jàppee.
Waaw, ndax parce que moom ay fan sam ñoo bëggul comme ay waa këram ñoo bokk bëggul combat bi, te moom sax jotut a jël avance. Am naa source boo xamante ni kuy manager am Alioune Gueye, woo naa ko, mais nee na ma jotut a jël avance.
Fatma Dia, man wallaahi dama yaakaar ne man damaa juum sax, ndax man jaama gën chaque jour man la ñaari adversaire laa fa am. Siteu ak Mama Lamine. Du man sax ak ay mbokkam la gën a xam ne du ma moroomam, moo tax ñu xool nuñ ko defaat.
Laurent, bu Siteu la daan ak ki nga xamante ne moom mooy sama doom ji plateau.
Loolu concerné wu ma man, ñu mu daan lijjantiwu ma ñooñu noonu. Lépp làmb la, làmb lañ nekk, ci làmb lañ nekk, mais dama la ay grand ak i magam du ma seen moroom.
Liss Ndiago.
Bay doon mo non, man tudduma turu kenn, man loolu lijjantiwu ma ko.
Combat Liss Ndiago bëggoon nga ko fi.
Dama ne la man li ma la wax Mooy jàmm gën Siteu ak Mama Lamine laa fa am ci adversaire.
Kon lan moo tax nga jël Laurent?
Soxlawu ma Laurent, moom moo ma soxla, moo dem si promoteur lijjanti, génn def interview, wax ratatati. Man soxlawu ma Laurent de.
Kon delloo avance bi mu def dala touché quoi.
Non, non, tout c'est man may xale nekkal fi làmb war a bëre. Non, non, Laurent man du ma moroom.
Dafa ñeme nag, dafa ñeme nag. Laurent di gaynde, dafa ñeme de.
Laurent de, barki alxuraan, sénégalais yi la yab mais yabu ma.
Da ngeen a laalante ba mu la yeb.
Non, dafa yeb sénégalais yi mais yabu ma, ndax bu mënee génn wax ay waxam ratatati yee baat si sëñ Fallou, waat si ay sëriñ yoo xam ni xam nga det ay détail la. Gis nga sénégalais yi nan yeewu tuuti, ndax booy dañuy génn ratatati wax si wax yoo xam ni di waat si ay sëñ Fallou. Buñ caaxaanee suñu sëriñ yi, maanaam ñun, yaa ngi dégg, buñ caaxaanee suñu sëriñ, day génn wax waxam lu ko neex, waat si sëriñ bu ko neex, fekk lu muy wax du dëgg ci moom. Loolu nag waaw lay dëgg.
Mbëru àdduna la.
Loolu lépp moom la concerné. Mbëru àdduna laa man, mbëru lan laa?
Est-ce que sa mbër yamul yoof yooyu rek?
Non.
Ay mbëru yoof.
Yow dama lay laaj, yow man mbëru lan laa? Léegi loo wax rek man mbëru loolu laa. Loo wax rek man mbëru loolu laa, man mbëru lan laa?
Waaw, non, yow yéen ñaar ñëpp a yem na, ay mbëru askan wi.
Waaw, ay mbëru askan wi lan, loolu amul benn problème, mais maanaam man du ma nax sumay supporter, du ma nax tamit ñi nga xam ne ñoom laay àndal. Man lu ma mënul du ma ci dugg.
Laurent da ngaa jàpp ne kon dafa la ragal moo tax mu delloo avance.
Waaw, damay moroomam. Laurent daf maa ragal, ñemewu ma. Loolu kay moom dafa jar de, dama dul moroomam man.
Lan moo tax doo
Barke Seydina Mohamed, bu ñu bëree woon dinaa ko dóor ba mu daw génn stade bi. Barke alxuraanu karim.
Yow Laurent gis nga ni mu def bu
Billaahi wallaahi wataalaahi, barke alxuraan Fatma Dia, man instant yi man bugguma sax ay Laurent wax ju bari di si wax di si waxaat.
Da ngaa jàpp ne yow yaa
Yaa ngi dégg, barke Mohamed, bu ñu bëree woon dama koy dóor ba mu daw génn stade bi. Ay mbokkam ñoo xam li tax ñun la man ay làmb dugalu ma si de, ay combat bu neex ak yéen dugalu ma si woon de. Li mu yor làmmiñam génn di wax ay interview di ratatati naan ay barke Sëñ Fallou moo li barke alxuraan, looloo tax ma jël combat, mais du ma xam moom, du ma moroomam.
Non, combat bi est-ce que il faut Abdou Lahad nag, xam nga.
Déggoo.
Def ci combat bi jéego ba mu taxawaat, ndax parce que maa ngi koy woo jotuma ko, Abdou Lahad ak
Serigne Saliou, billaay du ma xam moom, du ma moroomam. Waxam ju bari moo tax man damaa toog nii di ñëw géejawaay fii nii, am lu ma doon lijjanti foofu, dugg YouTube gis muy ratatati mel ni orel. Ma daan Njaay woo ma ni ma yaa wax temps temps, expliqué ma, ma ne ko indil avance bi.
Te jël nga avance ba tey?
Jël naa avance. Avance bi nag man damay wax fii lu leer lu mu mën a dégg. Avance bi promoteur bi laay wax fii, dégguma ko, woowu ma. Sama ménagère woo naa ko, mu ne ma jox naa la avance. Te man avance mu Laurent laa yor, xam nga, avance su Laurent laa yor, promoteur bi avance su Laurent laa koy bëreel. Bu passé avance bu man a Laurent, sama diggante Laurent, beneen promoteur bu ñëw ubbi naa sumay bunt comme te bu dee combat bi yàqu na.
Mais tey Baba Diaw, supposons ñoom ñu joxaat la beneen adversaire, doo bëri ak di nga bëri?
Non, non, du ma bëri ak moom, ndax man Baba Diaw avance su Laurent la waxante ak suma ménagère, suma ménagère si la ko tontu, si lan waxtaan ñoom ñaar. Voilà, mais pour que en tant que avance su keneen ak keneen, non, non. Bu fekkee combat bi yàqu na, moom na wëri leneen, man ma wëri leneen quoi.
Mais yow Laurent lan lay tapet ci?
Man combat bi yàquwul, déggoo, avance ang si man. Man maa
Yow nee nga Laurent tapet la, affaire yooyu noonu.
Parce que damaa jot sama avance di entraînement di waajal combat bi, yaa may dégg.
Yéen ñaar daa am loon jot a waxante yéen ñaar?
Non, du ma moroomam bay waxante moom, sequma moom ay waxante. Man damaa gis mu def interview, ki ko jële woon interview moo ma woo, jël si ma interview, ñun ñaar ñu waxtaan comme ni mu waxtaanee ba làmb ji confirmé. Man pour la làmb bu confirmé wul, moom bu jotul woon avance yooyu ay gis nga Fatma Dia, ñun maanaam nit du nax boppam. Boo jotul avance di nga génn ni xaalis lan ma fay moo tax ma jël Seck Ndaanaan. Ah, ana xaalis bi ñu la fay? Ana lan moo tax muy génn si presse bi di wax si man te moom bu amul fitu bëree man?
Est-ce que tamit Laurent amul loo ko yor? Dégg naa nag yéen ñaar seen
Dama dul moroom, déggoo, man dama dul mën a am moom. Bu laajoon ay moroomam, man jaama gën, déggoo ma, seen écrit boobu moom fu mu bu taxawee ñëm ni ko Seck Ndaanaan, man du sa moroom.
Fréquentation yéen ñaar.
Non, boo ko maanaam damaa dugg seen écurie daan fa mbër.
Mais amoo fenn forme sa tase yéen ñaar?
Aw ma jotu Laurent bay fréquenté moom wala taseenteex moom, xam nga.
Yoroo ay audio yow?
Ah.
Yoroo ay audio Laurent?
Ah, yàlla baax na.
Ah mais Seck, yow il faut Laurent lan moo tax mu ne bëriwut ak yow? Lan la? Da ngaa yor ay audio wala daa forme sa tasante?
Laurent dañ ni ko Seck Ndaanaan la man fuuf, mu ni man damay delloo avance.
Yow da ngaa yor preuve?
Fatma Dia, wax ba wax loo mënul yomb na trop, waaye booy def la nga man rek ngay def.
Mais yan audio nga yor?
Ku woddoo làmmeñ ku ne bu noppee raf la. Laurent nag làmmeñu la woddoo di ratata moom, làmbam yëpp si làmmeñu la ko wér. Fatma Dia, man maa am.
Yan Audio Laurent nga yor.
Loolu yor ma audio Laurent. Non, loolu yor ma ay audio.
C'est sûr yoroo audio.
Ah, en tout cas daal ñu ngi si làmb ji, ñu ngi làmb. Man bu dee làmb ji amatul, yàqu na, ubbil naa suma ay porte promoteur yëpp. Xam nga man nekkuma fi ngir moom, ndax taman dugguma si moom, wëruma ko, bugguma bëri ak moom.
Non, mais combat boobu dina taxaw ndax Abdou Lahad nekk na koo xamante ne lépp lu mu dugg.
Xam nga lu tax Xam nga lu tax ma ne bugguma bëri ak moom? Barki Serigne Saliou, damaa toog, billaahi wallaahi, ñu woo ma téléphone ni ma sa avance yaa ak diw mu ngi nii. Xam nga te man tamit làmb laa fi nekkal, te kuy bëre ku ne da ngay ñaan Yàlla du ñu fay la nga teral su sa ay waajur.
Non, combat bi moom ah du du échec ndax Abdou Lahad ak Baba Diaw, combat bi moom du échec te man dinaa ci dox ndax Baba Diaw sama xarit la, Abdou Lahad sama goro la, combat bi day taxaw.
Yaa may Mu échec, mu ñàkk échec, loolu lépp làmb laa fi nekkal. Man su ma ay moroom kun ma si jox damay bëri ak moom, mais dama ne la moom man du ma moroomam. Waaw, man du ma sa moroom, barki Serigne Bamba du ma sa moroom. Yaa may dégg, soxlaw ma la man, yow yaa ma soxla, yaa may wër. Moom moo dem toog ak si ay entourage am waxtaane combat bi, mais dafa am ñu dem si ginnaaw ni ko Seck sa tànku kanam bi la bëgg a wekki, tànku droitam bi.
Tànk droitam lu ci ne?
Dama ko bëgg a wekki, dama ko bëggoon a wekki. Léegi nag wax jooj daa àgg ci moom, dama ko bëggoon maanaam wekki.
Dam. Yow da ngaa mën a wekki tànk Laurent, xam nga Laurent kon gars yi.
Barki Serigne Saliou Mbacke, tànkam bi laa bëggoon wekki.
Waaw, lan moo nekk si tànk ba nga ko wekki?
Moom xam na bu baax.
Ok.
Parce que gis nga Fatma Dia, man bugguma ñuy naxante. Man bu ma juddoo ba léegi, nekk ci làmb ba léegi, man mosuma delloo avance. Yaa ngi dégg, man lu ma metti du ay lu mu jël avance bi delloowaat ko, ndax loolu bettu ma. Mais man xam nga lu ma metti, wax ju mu wax si man. Man boo man bugguma kuy wax si man wax ju ñaaw.
Waaye lan la wax si yow?
Ratat bon, wax na si man lu ne, ay bu ma daje woon ak moom si mbedd mi, ah buñ yooyu maanaam man barke alxuraanu karim, seen kër bu seen kër am na ay mbër. Barke alxuraanu karim, buñ ngémb woon fii ba suba ma leen ni daan.
Liss Ndiago de fa nekk.
Seen écurie laa la wax, ah mbër yu ndaw yi fa ne, buñ ngémboo rangaloo, barke alxuraan ma daan leen ñoom ñëpp. Jàmm gën aw ma fa adversaire, Siteu ak Mama Lamine laa fa am pour bëree ñoom.
Am na solo.
Waaw, man ak waa jàmm gën am na fuñ jaar. Du man ak booy yooyu noonu, booy ndaw mbuucaambu ji fa nekk noonu, mbaxalu saalum yi, du man ak ñoom. Man ak Siteu la wala man ak Mama Lamine. Yaa may dégg? Anyway, yooyu noonu la demee nag.
Amaan mbégte, contentement pour yéen ñu doon suivre sur Kewel Info. Seck Ndanane lañ dalaloon ndax am na lu ko metti combat bi moom. Baba Diaw, encore une fois, yow ak Abdou Lahad, ngir Yàlla rek combat bi moom nañ ci dox, ndax combat bi combat phénomène la, combat bu neex la. Xale la kon li mu wax rek, nee na delloo na avance bi, loolu moom moo ko metti te koo dégg xam ne bëgg na bëre. Non Seck ko leen combat boobu.
Déglu ma, lu ma delloo avance méttiwu ma, man wax ju mu wax si man moo ma metti. Te bu ma dajee ak moom dina ma wax may yabee bay toog si presse bi fu ne mu ratatati fa wax fa, xam nga, ba pare di jël avance bi di ko delloowaat.
Léegi looy tàggatoo?
Man maa ngi santaat Yàlla bu baax, di jéggalu wax ji bu fekkee ñagas na, maa ngi jéggalu ñëpp. Xam nga, di wax ne ñun ay xale lan rek, ñun làmb lan fi nekkal. Xam nga, di santaat waa Yoof gépp, di nuyu sama doomu yaay du Jaañ, xam nga, di nuyu Ayda Ndiaye, maa ngi leen sant bu baax a baax, sama xarit yi ñoom Omar, xam nga, maa leen sant bu baax di leen gërëm. Ndongoloo sama doomu yaay borom Kasoor, maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm. Xam nga, di bëgge boo yi may àndal yëpp, ku ma limul damaa juum. Di santaat sama waa gàlle, xam nga, waa Tivaouane Peulh, maa leen sant bu baax a baax. Ngor, Yoff, Wakaam, Travo, Almadi, maa leen sant bu baax a baax a baax a baax. Xam nga, di wax wax ji bu amee lu si ñagas rek, maa ngi koy tuubaat bu baax a baax a baax a baax. Di wax ñun ay xale lan, làmb lan fi nekkal. Xam nga, di sant ñëpp ñëpp ñëpp, suma waa gàlle, suma waa kër Ndijaay, waa Ngapparu Ngéwél, xam nga, maa ngi sant ñëpp. Di santaat suma waa écurie Yoff, maa leen sant bu baax a baax. Man awma lu dul écurie Yoff, ndax fa laa tàggatoo depuis booy ba léegi nii. Maa ngi sant bépp mbër boo xam ne mu ngi écurie Yoff, maa ngi koy sant, di jiital Modja, Malick Ñaa gin, xam nga, suma grand yooyu noonu, maa leen sant bu baax a baax. Xam nga, ñoom ñëpp paaj yi, xam nga, ñoom Ablaye Diop, ñoom Kële Demba Thiaw, ku lim da ngay juum. Xam nga, di sant bu baax sama père Fallou Ndiaye, ndax kenn du man si, kenn du moom si man. Yàlla xam na ko, chaque jour daf may woo di ma nemmeeku, di ma laaj ci lu ma nekk. Man ak moom dafa dem ba génn làmb. Xam nga, maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, defal ko xewlu saawaan baawaan, di ko ñaanal carrière am li ci des yëpp mu rafet, dara bañ cee ñaaw.
Borom place bi tamit ñu ngi koy remercier.
Borom place bi maa ngi koy remercier bu baax a baax. Place bi nu mu tuddati sax? Daaru Salaam pneu, ah, pneumatique. Xam nga, ku bëgg pneu bu baax na ñëw ba foofu noonu.
Waaw, sama grand bu baax moo fi nekk. Boo bëggee pono rek ñëwal mu defaral la pono. Waaw, zanti lépp a ngi fi. Di la nuyu bu baax a baax a baax a baax, di santaat Yàlla, di santaat Yàlla, di ñaanal suma yaay mu yàgg fi fekke sumay njëriñ, bu ñaanal sam papa, waa Touba ñëpp maa ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.